Bu neex la. Karba am lu mu jóge, am ci lu mu jógee ci te nii mu daane noonu lañ ko daane mook Souley Gaynde. Souley Gaynde tànk bi la jël daan ko, tey mu jël tànk mu daan. Kon maanaam kon daa fay bor ba te ki ko daan ak ki mu daan, nga xam ne kon làmb gis nga. Làmb du maas dabante la, ñi koy encouragé.
Làmb daal a ngi noonu rek.
Làmb a ngi noonu, kenn moo tax mu wuyoo turam, kenn xamul làmb. Kun la maa xam làmb baal ba dimanche.
Mën nga daj, mën nga bañ a daj.
Waaw, ndax favori bi nag ñu bari Karbala lañ ko joxoon nag, kii lañ ko joxoon, Boy Dakar.
Boy Dakar si moo nekkoon
Mais gis nga, waaw, mais favori taxul nga daan. Ak jël boo gisee ni nga ko daane, nga xam ne jël bi da koo bett sax. Foogutoon ne Karbala même bu koy daan dina ko daane jël bi nii. Waaw, ndax jël bi nag moom moo def ba moo def li tax ñu daan ko, moo jëli, moo daanu. Kon ñi koy encouragé di ko wax ne ko bi mu fi mujj dafa am ndam, Karbala bi mu fi mujj dafa daanu. Kon tey noonu la, tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Ku bañ a bëri, ku bañ a daanu daal bul bëri. Ñu koy félicité baax Karba. Léegi nag yoon bi tijjeeku na, daan nga champion, da ngay duggaat Ndakaaru wala da ngay gën, ndax keroog bu la seetsee Pikine fee Tëngéej, da nga ne ma ñoom waa Ndakaaru ba léegi pare gu ma ci ñoom, ñoom dañuy wax rek Ndakaaru kan moo des?
Ku fa des?
Double Moteur na ñëw.
Combat la.
Xanaa gisoon ni def bàyyi yow bu waay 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 Boucar bàyyi ma waaye nag.
Combat la.
Double Moteur dafa xàcc kii.
Combat la de.
Double Moteur.
Combat la de.
Double Moteur doon nañ def suñu combat, muy jàmbaar bu gënoon suñu combat. Muy laaj ay prix yoo xam ne nii.
Combat la sax nii
Na ñëw ñu bëre.
Mbër mu mag la.
Combat la.
Double Moteur mbër bu mag la.
Na ñëw ñu bëre. Mais léegi daan naa si ñoom kenn.
Waaw.
Ndakaaru laa teg sama gaal.
Combat la.
Double Moteur na ñëw ñu bëre.
Double Moteur sans radiateur la de.
Waaw.
Du dërëm, du benn Kooku du dërëm, kii doomu Rio bi la de.
Borom rëbës. Rouge blanc bi.
Samouraay.
Non, dafa diis yow. Non, non, xoolal keneen, xoolaatal keneen.
Man moom xaa amoon ne lu mu gën a diis, man su may bëree koo xam ne dafa diis si laay gën a nekk à l'aise que koo xam ne ni dama tolloog moom ak yooyu noonu. Punkali laa gën a mën a bëril.
Ñu gën a sawar.
Lu mu gën a diis da ngay xoolaat sama combat ak ay ngeer bu sax ëpp ma ñaari yoon, damay nekk à l'aise, ñooñu laa mën a bëreel.
Da ngay mën a bëre.
Voilà, dama lay jàpp manœuvrer fowee la ndànk.
Mais comme Thiatou Jolof ki mu laaj léegi, yéen ñaar seen combat doon naa ko dégg lu yàgg.
Kan la?
Siteu bu anti.
Siteu bu anti. Waaw.
Mais ñëwee woo ko.
Kan?
On koy
Waaw, yow kooku booy.
Lan?
Ah booy mooy la booy ñemewuñu ma nag.
Boo waxee ci moom boo gën day xëy defal la sorti
Booy ñemewuñu ma de. Ah booy day nekk di si réseau yi di dàgga sante, te man jàmbaar laa, góor gu dëgër laa quoi, du ma dàgga sante. Moom moo naree dàgga sante, ah mu simmeeku futteeku ñu bëree ko quoi.
Mais lu mu dàgg sante bu arbitre soufflé mu confirmer ko ci biir géew. Vite fait.
Waaw, boo loolu ñeneen la koy confirmer, mais pas man. Ñeneen la koy confirmer quoi moom. Mais pas man.
Ëpp la doole?
Kan? Doole.
Siteu bu anti.
Man góor ëpp ma Kaay ma xawala, man góor ëpp ma doole.
Siteu bu anti bu ko doole.
Man nga ma ëpp maas nag.
Saa nag fausse maigre la de.
Man nga ma ëpp maas.
Waaw.
Mais munu doole. Man damay contact, damay yéeg din, damay daw, damay daw si ndox. Damay di ba ndox mi teg tol ma samay um may 100 mètres.
Lébu nga.
Man loolu laay liggéey quoi, di féey.
Mi ngi avance Alburaax, bu Alburaax pare woon nii nii nii.
Moom mii.
Waaw, non, non, kii Siteu bu anti.
Siteu bu anti.
Mi ngi avance Alburaax ki mu war a bëreel dafa feebar.
Baye na tëgg loolu waay. Baye Ndiaye na tëgg loolu.
Na ñëw ñu bëre.
Alburaax pare woon nii nii nii.
Waaw.
Pare bu doon suba pare naa bu fekkee waaye yooyu booy ñëw ñu ma de.
Combat la de.
Non, Siteu bu anti moom mun laa ragal moom.
Ah baax na.
Ci ñi mu jógee ñoo la gën a metti.
Kan?
Ay petit loolu jógee fii ay.
Kan? Ñan ñoo gën a metti?
Maguette Seck.
Macca la waroon bëreel.
Ñan ñoo gën a metti?
Maguette Seck.
Macca la waroon bëreel noonu.
Ñu mu bëreel amul kenn koo xam ne nii gën nga ma si metti, ñu mu bëreel ñëpp.
Combat la kay.
Ay mais damay ragal.
Te ñi ka daan man maa leen daan.
Ku ko daan nga daan ko.
Kan?
Armée Dieye.
Nan laa ko def?
Boobu day soog a door.
Man tamit boobu damay soog a door.
Armée Dieye rek moo ko daan nga daan ko.
Waaw.
Benn adversaire moo leen boole.
Waaw, leer na. Man booy yawuñu ma de.
Mais est-ce que sax dina nangoo jël?
Waaye kooku man maa ko bëggul. Maa ko bëggul quoi man.
Kii fëgg la bëggoon du combat.
Bëri nan.
Bëri
ba pare.
Bëri nañ.
Bëri nan ba pare.
Bëri nañ.
Mais moom Siteu bu anti moom combat bu neex la vraiment.
Combat la.
Mais Double Moteur dafay diis ci.
Double Moteur masul diis.
Non, dafay diis yow. Siteu bu anti moom d'accord naa moom.
Wallaahi du diis.
Baax na.
Double Moteur.
Non, Bul ko dugal fu diis foofu.
Yëpp ay combat la.
Barki yàlla diisul Double Moteur.
Combat kay nañ bëre.
Double Moteur.
Poids lourd la di.
Non, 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 ñooñu bu ma leen jàppee dama leen di fooye.
Xanaa gisoo leen def barki dem Baye Ma Ndiaye.
Dégguma, waaye damay ñooñu yow. Bokkuñu mag ñi ngay wax ni du benn. Man nga ma yab nii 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 de.
Waaw.
Mais bu arbitre sifflé, bu jàppantee ba bàyyante.
Déggal Waaw.
Ba nga ñam ma di nga xam ne yow góor gu dëgër nga am quoi.
Déggal Boucar bëgg laa sarax daan Baye Ma Ndiaye.
Baye Ma Ndiaye non, bëgguma Baye Ma Ndiaye moom fu mu xam
Loolu saraxe la Baye Ma Ndiaye di saraxe nga naan.
Baye Ma Ndiaye da ko ëpp doole.
Boobu Baye Ma Ndiaye bëgguma ko. Soxlawuma ko sax.
Vraiment nag victoire
bi ma koy soxla soxlawuma ko.
Bàyyi leen defante yooyu nag comme ça maanaam bu ñu doxee seen combat.
Non, parce que Parce que man yow xam nga ne man yow xam nga ne man avance du taxawaaloo si man. Man bu logique rek damay bëre. Parce que gars yi dañ naan man yow da nga bonoo jeexal booy, mais man li ma gëm si ma làmb mooy Ñun suñu morom ñoo mën a bëre, ñu daanante suñu biir, ñu kenn mën a yegg.
Mais ay ba ma bëggee bëgguma woon ak yooyu noonu, yooyu ay deuxième
Waaw, xam nga yooyu ñoom ñoo fi indi yooyu. Mais man yow xam nga ne buñ ma joxee avance yooyu dama koy lekk.
Baye Mandiaye dafa bëreeg Fëgala bu Ngor nii la ak moom nga bëreeg Fëgala bu Ngor, combat bu métti, Fëgala bu Ngor daan la.
Daanu ma, bàyyi bàyyi waxu daan.
Non, mi ngi nii.
Waaye la vidéo yaa ngi fi.
Non, amul.
Gars yi seetaan nañ làmb ji. Ah dof, yaa ngi si woon doon bëre.
Non, ña nga fa woon ca làmb ja. Combat bu métti ngeen bëre.
Yow.
Non, Fëgala bu Ngor moo la daan.
Non, daanu.
Non, Fëgala bu Ngor moo la Arbitre moom la jox victoire
Maa ko njëkk a daan. Arbitre yee nelaw.
Moom la jox victoire.
Loolu waaw, te moom moo ko daan sax. Combat bu métti nag ngeen bëre combat.
Baax na.
Voilà, te bu ñu lim ay bu ñu demee seen fédération, Fëgala bu Ngor moo daan Karbala la ñu wax.
Ñun ñu ngi ci victoire, dañu koy féete ba léegi, bàyyi loolu.
Ah, Géejawaay kay, Baye Mandiaye boobu laa nga ko fi wax. Te
Géejawaay kii mu ngi fa, nu mu tudd, booy di ñoo di champion te deful dara.
Kan la?
Caatu baay.
Caat Daouda Fall.
Caat Daouda Fall.
Non, non, non.
Léegi moom lan moo tax mu nar a année balance nekk di calculer di kii? Booy dañ teel a ñoo di champion, defuñu fi loo xam ne ñun defuñu fi, ëppale wu mooy victoire te moom ëppay defet.
Nee na yéen booy yi du bëreeg yow. Keroog gis naa ko mu ne ma booy boobu la ma paasoon du ma bëreeg booy yi nii.
Booy woon lu mu fu mu dundee làmb, loolu du làmb. Làmb sa waay da ngay wàccee sa bopp.
Ci Moussa Ndoye la mujj di.
Ci Moussa Ndoye waa. Après léegi boobu ba léegi dafa bëgg a taxaw. Léegi boo daanoo da ngay wàcc bëreeg ñun. Ñun la war a bëreel. Boo woon bëre sax ay kii dafa loo xam ne nii war na bëreeg champion yooyu.
Karbala jaay ma lamb.
Mais Khadim Anta.
Waaw, noonu la demee, waaw.
Khadim Anta, Thiat Daouda Fall bi muy bëreeg Moussa Ndoye, est-ce que war naa bëreeg moom?
Waaw, yow bi mu
Ah, mais tamit war naa bëreeg moom kay. Bi mu bëreeg moom, non, war na bëre.
fi dara.
Lu tax?
Dafa daan ay champion.
Booy defuñ fi dara.
Dafa daan ay champion soo ko mën a bëre ak Moussa Ndoye. War na mën a bëre Te boobu waaw, Coly Faye deux champion la.
Coly Faye la daan. Coly Faye.
Waaw.
Coly jógee ci Coly Faye dem ci Moussa Ndoye.
Waaw.
Ah.
Waaw, mais boobu tamit nag.
Non, Khadim Anta nag loolu léegi mi ngi nii, Moussa Ndoye dakaa daan, nanguwul wàcc bëri ak ay moromam, xale bu ndaw ngay année balance.
Ay adversaire am dina am combat.
Année blanche
Adversaire am.
Ay adversaire am yu bari ñu mu waroon bëreel dina am combat ñu ci
Balaa ñoo am combat dox nañ leen ba sonn nangu mook Mor Kankang.
Doxoon nañ ko.
Doxuñ ko woon.
Waaw.
Ci kan la taxawee woon?
Non, tagutoon ci moom de.
Kan?
Tagutoon ci Thiat Daouda Fall de combat boobu noonu.
Mor Kankang dinañ ko jox ay avant Thiat Daouda Fall muy bañ a jël.
En tout cas Thiat Daouda Fall.
Mbëri daal nañu wàcc jël rek en tout cas daal.
War a bëre.
Kii ñim lim nii ñëpp war a mën a bëri ak ñoom.
Lamb ñëpp mën noo bëre. Lamb léegi nekkatul palmarès, nekkul dara. Waaw, mais da ngay bëgg diw, da ngay bëgg Caatu Mbaam loolu, Caatu Mbaam loolu bëgg Lamine Koor, nga bëgg Lamine Koor, Lamine Koor bëgg Karbala, nga bëgg Karbala, Karbala bëgg Boucar Ndour. Lamb léegi moom noonu lay doxee. Mais ñëpp ay lamb la, ñii ñëpp ay lamb lan.
Macha Allah, am na solo. Khadim Anta, dañ nekk nag période coupe du monde te dafa am ay match yu war a am te gars yi dañ ko war a ñëw ci kanam tuuti plateau bi. Moo tax rek ñu bëggoon teel a ñëw. Malheureusement gars yi ñoo tardé.
Mbër yee tardé.
Ñëpp gars yi 20 heures laa leen convoqué woon, parce que comme 21 heures la ñuy démarré, 20 heures nga leen di wax.
Te bu doon avance nga leen jox, boo leen waxee 20 heures, 19 heures la ñuy ñëw.
dañuy ñëw. Macha Allah.
Bu fekkoon dana war a tukki, boo vol bi war a tardé, 7 heures la war a dem, 5 heures du matin ñu jóg.
5 heures la ñuy ñëw.
Waaw, mais bu fekkee lii moom heure bu leen neexee ñëw.
Thiat, ñu ngi lay bëggee En tout cas ñu ngi lay encouragé, ah, gën a góorgóorlu rek, jàppate ba bàyyi rek affaire yi moom. Li may wax rek tey, ku xool ci Eumeu Sène carrière am, boo nekkee mbër doo yàkkamti. Ku xool ci Siteu, boo nekkee mbër doo yàkkamti. Ku xool ci Balla Gaye 2, 20 ans de carrière lañ def te ñu nga au top. Mais nag boo bëggee nekk booy nag dugg ci làmb 2 ans, 3 ans nga bëgg a def, bëgg a nekk au top, ah, doo ci def 20 ans de kon. Waaw, loolu moom foo ngeen bàyyi ci xel. Mais nag foo nga dugg nag rampe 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 ba toll niveau boo xamante ni tey Balla Gaye da leen a mënatul wàcc. Modou Lo fi mu toll nii bu teg la woon deux défaites sax mënatul wàcc. Keneen ak keneen noonu, liggéey la nag, kenn moomu ko. En tout cas ñoo ngi lay encouragé bu baax a baax a baax, di la naan la ngay tàggatoo.